Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñu nuyu buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi di Yoonu Leer gi, comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk. Gis nga mbokk mi, yow mi may déglu, bés boo jëflante ak suñu boroom, ne serait-ce que benn yoon, kiñaan jeex ci yow, soxor dañ ci yow, siis romb la di dem, parce que dangay xam ne Yàlla li mu yor mayewu ko, da koy jaay. Bés boo jëflante ak suñu boroom, nga xam ne lu waay yor moo ko moom, ndax Yàlla mayewul li mu yor, da koy jaay. Lu mu jox doomu aadama rekk, moo xam mu yëg ko, moo xam mu xam ko, moo xam mu bañ koo xam, wante fay na njëg gi doog cee jot. Lépp lu waay yor moo ko moom. Waa bu fekkente ne yow li nga yor danga fay njëg gi doog cee jot, man li ma yor dama fay njëg gi doog cee jot, yaa xayti lu jar iñaan, lu jar soxor. Gis nga soxor ak iñaan ak siis ci ignorance la bokk, parce que ku jëflante ak suñu borom ne serait-ce que benn yoon, nga xam ne Yàlla li mu yor mayewu ko, da koy jaay. Ku ci jot rekk danga fay njëg gi. Man lii ma tax a raxas sama xol, fobeere ko ba mu set wecc, bale ko, génne ci kiñaan ak soxor ak siis. Lu waay am yéene naa ko ko, parce que xam naa ne dafa fay njëg gi doog cee jot. Moo xam mu xam ko, moo xam mu bañ koo xam, mais lu waay am rekk fay na njëg gi. Dama laa bëgg a partager tey benn petite anecdote ci sama vie personnelle. Fin 2016, début 2017, 2 ans après bi ma yegsee France, dama tombé enceinte. Au bout de 5 mois, médecin yi diagnostiqué sama grossesse, ne ñu doom bi dafa am problème mu xol, maanaam xolam bi benn partie bi moo formé wu, mais beneen partie bi formé wul, ci 5 mois de grossesse. Te yaakaar naa ku xam nasaraan yi xam ne boo ëmbee ci seen réew mi, première semaine bi lañuy commencer di la defal ay échographie, di la defal ay analyse ba keroog ngay wasin. Man di début jusqu'au cinquième mois ñi ngi ma doon defal ay analyse. Analyse yépp amul woon benn problème. Ba cinquième mois de grossesse ci lañu def analyse, gis ne analyse yi dafa am problème. Fekk def naa sama première échographie ba pare, ñu ne ma il faut nga dem defaat beneen deuxième échographie, parce que d'après lu ñu gis ci analyse yi, il y a un problème. Donc au bout de cinquième mois, normalement benn weer rek moo desoon pour ma def sama deuxième trimestre, pour def deuxième échographie, mais finalement ma mujj ko anticiper, Dem def deuxième échographie bi. Effectivement, bi résultat yi génne, ñu ne ma xale bi benn partie bi moo formé wu ci këram bi, beneen partie bi formé wul. Ñu jox ma ñaari option, ne ma soit nga avorter, soit nga accompagner ko ba mu juddu, mais bu juddoo it soit légume lay nekk, légume lay nekk mooy handicapé lay doon, du mënal boppam dara, wala nga avorter ko. Ma ne leen man duma ko avorter, dama koy accompagner ba mu juddu. Bu juddoo, wóolu naa Yàlla, lu mu def ma nangul ko ko. Su ma leen waxee dëgg rek te Yàlla tax, Yàlla mi ma tiim xam na ne xawma sax li tax ma jox leen boobu argument, mais en tout cas boobu argument laa leen jox, dëgër ci ba xale bi juddu. Dama la koy résumer parce que processus la boo xam ne presque duré na 9 mois, mais dama lay résumer rek, jox la détail yi ma la ci mën a jox, yi ma am droit jox la ci, parce que am na yoo xam ne man la ak suñu boroom, mënuma leen évoquer ci vidéo bi. Donc ma gunge xale bi, wasin ko ci 9 weer. Maa ngi ko wasin ci opération. Une heure après la génn bloc opératoire, ñu yóbbu ma ci salle bi xale bi nekk, jël ko tegal ma ko ci sama kaw dënn bi. Biñ ma ko tegalee ci sama kaw dënn bi, xale bi yuuxu. Bi mu yuuxoo, jooyam boobu ci la seddee. Une heure après sa naissance, bi mu yuuxoo ba wow koŋŋ, sage-femme yi taxawoon sama wet jël ko ci samay loxo, yóbbu ma ci beneen salle. Bi ma demee ci salle boobu, beneen sage-femme ñëw fekk si ma fa, ne ma: "On est vraiment désolé, madame, mais l'enfant est parti." Ndekete jooy boobu mu jooy ba wow koŋŋ ci samay loxo, jooy boobu la seddee. Sage-femme bi ne ma: "On est vraiment désolé, l'enfant est parti." Ñu xam nga rek nasaraan si dañoo am yërmande, ñoom ñëpp ñëw wër ma, commencé ñii di la raay fii, ñii di la bës fii, ñii di la masta. Franchement, des êtres humains. Donc ma resté hôpital 3 jours. Xale bi biñ koy enterré ji, man maa ngi hôpital. Sama benn xarit bi nga xam ne maa ngi ko doon wax ci sama benn vidéo, yal na ma ko Yàlla fayal, Ami Silla, moom moo ma dalaloon bi ma yegsee Bordeaux. Bi ma nekkee ci tiis boobu ak naqar boobu it, moom laa gisaat. Ma woo ko ne ko: "Ami, tey la entraînement wu Naomi te mënumaa dem ci entraînement bi ndax maa ngi nii hôpital." Ami moomu si la ngaari moo dem ci entraînement bi, ñu denc ko. La vie continue. Dama la bëgg a jox exemple bi rekk pour nga xam ne rien n'arrive dans notre vie par hasard. Yàlla du teg ci suñu ndodd yi metit bu ñu àttanul, wala boog man seen loolu laa gëm. Tey bu doon lu ñuy defaat fii ma jàkkaarloo ak yow di wax ak yow, bu doon lu ñuy defaat, ma wax Yàlla suñu boroom ne ko defe ko ni nga ko defe woon, bu ci teggi yotaa.
Naomi mi ngi ci armeeru Bordeaux yi, maa ngi nii ci kaw suuf man yaayam. Mais situation boobu bu doon lu ñuy defaat, ma ne Yàlla bu ci teggi yota. Ça ne veut pas dire que ne awma woon naqar, ça ne veut pas dire que ne awma woon mettitu ñàkk doom. Ah kay, dund naa ko, mu metti lool, mais li ma ci Yàlla jàngal moo ëpp solo mettit bi ma dund. Loolu moo tax awma lenn lu ma ciy rëccu. Bu doon lu ñuy defaat, ma ne Yàlla defe ko ni nga ko defee woon, étape par étape, ba ñu yeggaat fii ñu tollu tey. Lépp lu waay yor téye ko ci loxoom, dafa fay njëg gi. Donc bul ko ko iñaane, bul ko ko siise, bul ko ko soxore. Au contraire même, nangul ko ko, parce que boo ko ko nangulee, Yàlla dina la woon yoon bi ngay jaar yow ba fay sa njëkk pour jot ci li nga moom. Donc ma wasin Naomi 2017, Yàlla fëgg ci sama dënn, wax ma lim ma wax, jox ma ay ordre pour ma jëfe leen. Ma jëfe leen it nag. Tey dinaa la ko communiquer ndax am naa droit bi. Il y a quelques années ci ginnaaw, awma woon sañ-sañu joxe information yi may joxe tey, mais mën naa la ko jox tey. Donc bi ma joxee ordre yi, ni ma war a taxawee tey ci àdduna ak ni ma war a dunde, ordre bi ci njëkk mooy sama alimentation la ma changé loo complètement. Wax ma lu ma war a lekk ak nu ma koy lekke. Bi ci tegu, mu ne ma sama deru bopp bi bu ko loxo laalati ku dul man, maanaam dem joxe sama bopp nit léttu ko, naa ko reyee ci sama dund. Ma dem taxaw ci seetu bi, jàkkarloo ak sama bopp, xool sama karaw, xuuf ko ba mu set wecc. Lii moo waral sama ndel. 2018, ma dem Sénégal vacances, sama yaay ndeysaan merci na baal ma àq, baal ma àq seen Demba ak Bokar, parce que jur doom ju mel ni man yombul, ndax di nga dëkkee naqar, dëkkee xol bu jeex, dëkkee muñ, parce que dégluwuma waajur. Bu ma waxee dëgg rekk, man sama, en fait, rebelle laa su ma ko bëggee gàttal. Sama ruu laay déglu, dégluwuma waajur. Ça ne veut pas dire que aussi awma respect ci moom. Moom xam na loolu. Kuy dox ci kaw suuf rek moom laa gën a fonk ko yow. Mais dafa am lu mu moom ci man, am lu ma moomal sama bopp, am lu Yàlla moom ci man. Te déglu Yàlla moo ma gënal déglu ko moom. Donc ma dem vacances 2018, su may génn ndeysaan mu ne ma dimbale ma nga teg musóor ci sa kaw bopp bi, tee ngaa jël périgu xale yi teg ko ci sa kaw bopp bi bokk. Ma xool ko, mu xool ma, ma ne ko li ma mënta nëbb Yàlla Duma ko def pour bëtu nit ñi, dunduma pour nit ñi, sama bopp lay dundal ak sama diggante ak suñu boroom, moom lay sàmm, pas sama diggante ak nit ñi. D'une part, tant que tooñuma leen, defuma leen naka su dul noonu, diggante boobu lay sàmm ak sama diggante ak jaam ñi, moytu tooñ leen, moytu gaañ leen, moytu def nit lu ko naqari. Mais bu ma paree ci loolu, occupé wu ma li ko neex ak lu ko naqari, parce que loolu du sama devoir. Bànneexu jaam ñi lijjantiwuma ko. Sama waay, lu waay yor moo ko moom. Bés boo comprendre loolu, kiñaan jeex ci sa xol. 2017 ba tey, benn waxtu lay lekk, mooy su ma lekkee tey ci timis, balaa may lekkaat heure boobu ma lekkoon ci timis jot. Aliment bi may lekk chaque jour, même aliment bi lay lekk. Lii la ma Yàlla digal, ci lay woy 2017 ba tey. Bi ma koy def, jaaxaloon na trop sama entourage. Moo tax ma lay partager expérience bi, parce que boo commencé jëflante ak suñu boroom, il faut nga am confiance ci sa bopp, am confiance ci suñu boroom, parce que nit ñi la wër, foo jaar ñu duteloo la. Defuñu ko nag pour soxor, defuñu ko it pour bëgg laa duteloo. Dañ koy def parce que seeni propre peur ak seeni jugement lañuy jël di ko verser sa kaw. Moo tax boo jubloo ci Yàlla, dama lay baaxee conseil bi: il faut nga am une forte confiance ci sa bopp, gëm sa bopp, wóolu Yàlla, dénk ko sa bopp. Boo ko defee rek, ñu la wër luñ la duteloo duteloo, du tee nga am ancrage. Donc nit ñi ma wër: waaye yow lu la jaral lii? Waaye yow takk gi ngay takk sa biir bi, lu la ko jaral? Waaye yow xiif gi metti gi nga lii moom, lu ko jar ci àdduna? Waaye yow tee nga lekk ci yàpp yi, naan ci meew mi, ratatatatatat. Ma ne leen awma ci soxla, bàyyi leen ma ak sama xiif, bàyyi leen ma ak li may dundee. Parce que à cette époque awma woon droit wu révéler leen li tax ma koy def, te ñoom aussi mënuñu ko woon xama. Donc d'une part, dañ lay jox seeni conseil juste pour ton bien en fait. C'est pas parce que dañ la yéene lu bon wala dañoo soxor, mais c'est juste que eux, ils ont dans le connu, ils sortent pas dans leur zone de confort. Seen cocon yooyu ñu nekk doy na leen. Yow nag, boo bëggee leneen, il faut nga xam li nga bëgg lu mu doon ak lan la la jaral ak lan nga pare def pour jot ci li nga soxla. Yàlla du jox kenn sans nga fay njëg gi. Yàlla du la jox lu àndul ak sacrifice. Attention, bu ma nee sacrifice nag, waxuma sacrifice xar, waxuma sacrifice béy, waxuma sacrifice nag, mais sacrifice say bëggu-bëggu bopp, maanaam privé sa bopp lépp lu sa naf sa bii soxla. Loolu lay woowe sacrifice. Sacrifice yi may wax mooy lépp loo xam ne yaa ngi ko doon dund Mu lay jox plaisir éphémère, nga coupé ko sa bopp, xañ ko sa bopp, te kenn du la ko tere. Parce que même Yàlla libre arbitre lay taxawee ak yow. Dalay wax lii nga soxla, lii mooy échange am. Libre choix. Danga bëgg lii, lii ngay def pour jot ci lii. Boo parewul pour def lii, mu ne la continuer ni nga doon dundee, bu dee arrangé na la. Boobu nag yow yaay nekk sa libre arbitre bopp. Est-ce que dangaa bëgg a continuer ci ni nga doon dundee, wala dangaa bëgg mu sol la leeram gii? Foofu la choix bi nekk. Mbokk, lu waay yor moo ko moom, moo xam mu néew, moo xam mu bari, lu waay yor rekk moo ko moom. Bàyyee ko ko te di ko ñaanal Yàlla sax mu yokk ko. Boo ko defee, Yàlla dina fëgg ci sa buntu, wax la nooy def ba jot sa bos. Man gaynde Yàlla gi maa la baaxe boobu conseil tey, parce que li ma yor awma ci lu may tiit ak lu may ragal, parce que xam naa ne dama fay njëg gi. Kon mbindeef mënu ko poqati ci sama loxo. Yow tamit li nga yor awma ci pexe lu dul nangul la ko, parce que xam naa ne moo xam mu néew mu bari, danga fay njëg gi. Lii moo tax gaynde Yàlla gii bale xolam ba mu set, fobeere ko, nettoyer ko, Yàlla jël leeram bi sol ko ci ba mu fees. Parce que boo tiimee sa yàpp di ko lekk mu neex ci yow, man privé naa ko sama bopp te kenn privé wu ma ko. Boo tiimee sa lekk bu neex di ko lekk te naan ma kay ñam, awma ci soxla, parce que li ne ci sama xol bi moo ma gënal lekk bu neex. 7 atu Yàlla ma dëkkee koor chaque jour te di ko def ak bànneex. Mbokk, jegeel Yàlla, tourneel ci moom, parce que quand Dieu s'en mêle, tout change. Quand Dieu rentre dans ta vie, doom yaay, bu Yàlla duggee ci sa dund, lépp soppeeku, métamorphosé wu lay def. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kenn dalul jàmm, te it di ko sàkku ci yow jàmm ak xéwal. Ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon.